Asalaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu tënku xibaar yi ci Nassirou TV. Tey altine 5 fan ci weeru août atub 2024, dañu koy door ak Assemblée nationale nga xam ni ci tas ko la ñu jëm. Mu mel ni sax compte à rebours bi tàmbali na, ndax njiitu réew mi dina daal di saisir Conseil constitutionnel ngir nag sept sages yi wax ci rek li nga xam ni moo di seen xalaat. Lakk-lakk bi nga xam ni am na ci benn daara foofee ca Kër Malamine, am na beneen nit bu ci faatu, muy juróomeelu ndongo kon gannaaw ñeent ñi nga xam ni faatu woon nañu ci. Ba tax na ki nga xam ni mooy sëriñ daara ba daal dinañ koy teg loxo, di ko toppee koo xam ni dafa jël vie wu jàmbur daal di koy teg ci xottu gerte, waaye itam di ko toppee homicide involontaire, maanaam rey nit ki te tayuloo ko. Coow li nga xam ni nag moom moo am ci voile ci école yi lëmbe dëkk bi boobee ba tey, Moustapha Mamba Guirassy di jëriñ bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu ko njàng mekk njàngale mi, nee na kàddu Ousmane Sonko masul nekk rek ngir beddi ab communauté. Waaye nag waa Conseil national bu laïka, di bi conseil bi nga xam ni dafa lëkkale association ak mouvement d'action catholique, nee nañu nag ñu ngi naqarlu kàddu premier ministre boobu, ndax ñoom beddi konte lañ ko jàppee. Waaye itam ñu ngi woo gouvernement bi ngir mu saxal jàmm ak dal ci réew mi. Te ñoom waa mouvement, waa Conseil national du laïcat, nee nañ pare nañu ngir képp koo xam ni bëgg nga waxtaan ak ñoom ci luy indi jàmm ak dal ci réew mi. Liggéeykat ya nga xam ni ñoo nekkee ci société Sabodala Golden Operation, ñoom nag nee nañ rek seen grève ba ñu nekkee woon ayu bës ngi daal dinañ koy dakkal, gannaaw nag inspecteur régional du travail et de la sécurité sociale bu Kédougou bi nga xamee ni door na ab médiation ak direction ba, te nee na du ci yem, ndax nag muy waajal ab waxtaan ngir saafara jafe-jafe yi nga xam ni liggéeykat yafa ñu ngi koy jànkonteel. Réero moo am ci diggante transporteur yu Sénégal yi ak kilifa yu dëkkee ca Gambie, ndax nee nañ taxi yi dafa cher, waaye itam dañuy am ay jafe-jafe ci wàllu ko police. Ba tax na dawalkatu camion yi daal di jël dogal daal di nag dem ci grève 4 fan yi seeni camion kon mu nga ñu gaare ci frontière yi. Fii la ñu ndar keppee jotaayu tënku xibaar yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.